ASC Guéoul, parce que 10 ans yi ñun ñoo yor ASC Guéoul, mais fu ASC bi masa amee problème, man personnellement man maa doon dem ci moom, mu jox ma xaalis, ma jox ASC. Parce que nit moom bu lay defal, wax naa ko, defe naa ni keroog Saat mi sax wax naa ko benn jour. ASC Guéoul, bu ñu demee ba ASC Guéoul mën a def performance bi ñuy def au niveau national, ñu koy dégg ba ren mu dem quart de finale Coupe du Sénégal, dem ba Casa Sports ñu éliminé ñu, mairie bi am na ci part de responsabilité, parce que ñun yor ñooy équipe bu nationale 2 ci région de Louga bu mairie di jox 1 million de francs CFA, ñun rek. Waaw, parce que xam naa ci dara. Ñun rek ñun la mairie, suñu mairie di jox 1 million de francs chaque année. Daaw la ñu ko joxul, comprendre nañu li tax joxuñu ñu ko, parce que woo nañu, expliqué nañu ko. Am nañ ci ay problème, mais waa dëkk bi jàpp nañ ci bañ def performance bi ñu def. ASC Guéoul, presque boo gisee xale yaa ngi nii, daaw dañu préféré jouer ak base locale. Amul benn mercenaire bu jouer daaw ASC Guéoul. Ay doomu dëkk bi la ñu jël, formé leen, ñu football ASC Guéoul. Ñu dem ba leen di dégg ñu naan ASC Guéoul dem na quart de finale Coupe du Sénégal. Kon ñoom ku leen jàppale ñu dem. Maire, li ñu lay wax daal mooy, parce que wax naa ko daaw ci sa final bi, finalu coupe municipale, ma ni doon nañ organiser ay final coupe municipale, mais vraiment bu ren bi moo dàq ci ñu organiser yëpp, parce que dugg nañ, am nañ stade boo xam ne ni mën nañ ci organiser, mën nañ ci football benn football bi, parce que ñun loolu sax moo ñu permettre ñun ASC Guéoul ñuy def yenn performance, parce que dañu defaral benn stade omnisport boo xam ne nii dinañ ci mën a recevoir équipe yi. Dañ doon dem Kébémer di recevoir wala ñu doon dem Louga di recevoir ak ngandi difficulté. Léegi dootuñu dem foofu, fii la ñuy recevoir. Kon buñ ñu li ñuy ñaan mooy am nañ budget ren 1 million, nga ñëw mayaat ñu 300 000 francs. Kon je sais que bu ci ñi ci def jàppee tout ren, li ñu bëgg, objectif ASC Guéoul déwén mooy au moins mu yéeg benn palier, parce que dafay dem ba benn instant dootuñu am nag excuse, parce que bu ñu ñuy war a jàppalee di ñu jàppale xale yi, ñu mettre leen ci yenn conditions yi, kon war nañu mën a am benn résultat bi. Au nom du président, parce que moo ma woo léegi ne ma mënul ñëw, Abdourahmane Cissé mooy président ASC Guéoul, man je suis le manager général, moom mooy président bi. Moom moo ni ma yow ak Fatou Mbengue il faut ngeen dem teew. Fatou dafa tàpp moo tax ñëwul. Ma ni leen man moom loolu dinaa ci sawar a dem, parce que franchement parler, xam nga nit moom da ngay wax dëgg wala ngay wax leneen. Je me rappelle benn année dem nañ bañ ne suba la ñuy def inscription, mooy dernier délai engagement pour ASC Guéoul. Man ak Ablaye Diagne ñoo ñëw sa kër, ñu ne la bu boo ñu joxul xaalis pour ñu engagé, kon ASC Guéoul du am ren. Nga jël 500 000 teg ko sama loxo, te lañ engagé année boobu ASC Guéoul. Loolu moom quel que soit, parce que wax naa ko sànq xale yi, naa leen dafa am nag benn instant boo xam ne nii dootul ay affaire politique ak dootul ay affaire yooyu, parce que nit ki lay defal tamit da nga war a taxaw nga ne ko jërëjëf. Sinon bu ëllëgee moom xaalisam bu ko neexee mu téye ko, te joxe dafa metti. Nit ki bu jëlee 10 000 francs mu jox la ko ci alalam, nga ne ko jërëjëf, dafay tax bu ëllëgee mu sawaraat. Dama tegal ñaar, dama taxawee ñaari casquette, parce que zone bi tamit presque mën naa wax ci aton ci, parce que Modou Diop bi ma waxee dama ne ko waxal ci turu zone, parce que ASC Guéoul dañ koy recevoir. Monsieur le maire, li ñuy ñaan ci terrain bi, parce que terrain bi bu ñuy wax naan zone ñi ngi ciy football nawetaan, mais ASC Guéoul tamit daf ciy football, ci lay recevoir. Terrain bi fexe nañ ba fédération homologué ko, ñu ci mën a recevoir, mais wax dëgg Yàlla des na, parce que tamit xam nga dafa neexul ba ci boo xoolee ci nawetaan yi, nit ñi ñëw nga leen di daggloo billet, ñu ñëw amuñu fu ñu toog, dañuy taxaw ci, parce que dem na benn instant li tax ñuy dugg ci biir grille bi moo tax problème mu sécurité bi ñuy wax di posé wu, parce que football amul fenn ci Sénégal fu ñuy seetaane football di dugg ci biir grille. Mais Guéoul ni mu demee la, munoo bàyyi nit ñi ñu taxaw ci naaj bi, moo tax ñu leen di permettre ñu dugg ci biir grille bi.